Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboole mbokki fi teew, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen masaw. Nuyoo boobu ñu di ko def ci turu sëñ Mahfouz, di ko teg ci loxol sëriñ Maam Thierno, mu jàlle ko ci mboolem kilifa yi ma àndal yépp, ak jàlle ko ci Cheikh Mamadou Lamine ma nga xamante ne bi moo leen fi yebal. Di ràññee ci jataay bi rek sunu xarit rek fi teew, mu di sëñ Jili mi leen wax léegi, ak kilifaam gi toog di sëriñ Mame Mbaye, ak sëriñ Jili miitim, ak mbooleem ñi nga xamante ne bii sëñ bi lim na leen, te ñoom ñëpp ñu ànd jóge Kër Ñang. Sëñ Maam Thierno, ci turu sëriñ bi ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm ci taxawaay bi nga xam ne rëy na lool te rafet, ndax bis bi jox ngeen ko yitte, def ngeen ci aajo, matale na, te ni ngeen dikkee rek màndarga la ci. Te kenn ku ne xam na ne bis bi bi ko sëriñ bi tudde di ngeen ko yeyoo, ndax dayo bi nga xamante ne bii sunu maam ju baax ji am na ko. Sëñ ji wax na ko léegi ci bi muy wax, ndax koo xam ne lépp lu ñu deyaale danga ko dégg. Jàpp naa ne kon sëriñ bi ne ko fekk de moo gën di dégg, kooku rek foog naa ne moo ko matub sëriñ. Waaye moom bi muy ñëw ci sëñ bi, li mu doon mën na ko sëkk. Kon bu ñuy def waxtaan yu mel nii di ko tudde ay kilifa, li nga xam ne moom la jublu mooy wane ne sëñ bi sax day waxtaane ñu baax ñi mu àndaloon dafa doy sëkk, ndax ci ñoom ñooñu dañ cee mën a xame kan mooy Sëriñ Tuuba, ndax kenn ku nekk ci ñoom boo ber woon baa nga nekk feneen mën ngaa jiite ab tarixa. Kenn ku nekk ci ñoom wane nga ay kiimaan yoo xam ne li nga doon mën nga ko sëkk ci fànn yépp nag, muy fànn xam-xam, fànn jaamu Yàlla, fànn baatin goo xam ne dara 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 manqué wu ci ñoom. Kon ku dul Sëriñ Tuubaa rek mënu leen woon a yëlif. Waaye ni ko sëñ Issa waxe, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko ndokkeel ci waxtaanu am solo bi. Ñoom bañ gisee sëriñ boo xam ne dafa matu sëriñ, dañoo jël seen lépp jébbal ko ko, waaye bàyyee ko ko, donte booba manees naa jàpp sax ne ñoom mën nañu sëkk. Kon loolu moo tax sëñ bi at mu nekk mu jël bis bi tudde ko kilifa, ngir wane ci kiimaani Sëriñ Tuuba, waaye itam nag ngir màndargaal li nga xam ne saa su nekk moom lay wax, muy ne bis bi bisub Sëriñ Tuuba la. Kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, kenn dinañ ci jiituwut, du caaginu dañ leen dut waxtaane, ndax ku ne ci ñoom am na bis boo xam ne bu agsee ak seen njaboot danañ taxaw def ca lañ ca war def lépp, waaye day wane ne waxtaane leen dët doy, te waxtu wu nekk saa su nekk dañ leen di war di waxtaane. Moo tax heure bu xam ne Laylatul Xadar ñëw na, ñu tànn kenn ci ñoom ñëw yaatal ay waxtaan ci jëmmam ba Sénégal gépp xam ne ku màgg ku tedd kii taalibeeb Sëriñ Tuubaa la woon. Kon ci moom dañ ci xamaale lan mooy daraje sëriñ bi. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen naw lool nag ci ni nga xam noonu yi ngeen téye ndono li, ni nga xam ne noonu ngeen amee taxawaay ci yoonu murit, te loolu ñëpp ràññee ko ci seenu taalibe, ci seen pas-pas ak ci seen topp njabootu sëriñ bi, ak seen bëgg li nga xamante ne mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Ndax kenn ku nekk ci loolu dong leen a xam, kenn gisu leen ci leneen, kenn seenu leen ci leneen. Li nga xam ne moom nga doon tëjee muy sëñ Jili Ñang, wane ne sëñ Muntaxa mooy sunu sëriñ, ñun ñëpp nañu toppante, yéen de yéen a ngi ci loolu. Kon nag loola exemple ngeen ci, ba kenn ku nekk ci ñun man ngeen ko ci royteef, ba kenn ku ne mën naa seetu ci yéen, roy ci yéen, ngir yokk pas-pasam, ngir gën a dëgëral taxawaayam, ngir gën a xam ban nekkin la war a nekk ak naka la war a àndeek sëriñ bi ba ñu ñoŋal ko li nga xamante ne bi sonn na ci ba taxawal ko. Kon moo tax ñu am mbégte mu rëy ci tudde gi nga xamante ne bi moom lañ leen tudde bis bi. Te nii ngeen dikkee bi ngeen nekkee di ci kii rek, maa ngi wax ak sëriñ bi muy yéem jëf yi nga xamante ne bi jëf ngeen ko ak pas-pas bi nga xamante ne bi moom ngeen àndal. Te li mu leen waxoon ci kaw ne leen kër gi day ñaari kër yi day genn kër. Man dama daan toog ak soxna si bu dul benn du ñaar, muy wax nu mu xam ne noonu la fa daan ñëwee jamono yi nga xam ne soxna Ami Cheikh ma nga fa woon. Am na yooyu sax xañ na du waxi micro, waaye mu am naw goo xamante ne bi mi ngi woon ci moom, mu ko daa wax saa su nekk, di ko wax, man ma di ko dégg. Kon loolu day tegtal rek ne jaxasoo gi yàgg na lool, te cër bi ngeen am ci Sëriñ Tuubaa itam benn cër gënu koo rëy, te cër bu yàgg la. Te njabootu Sëriñ Tuubaa gi lool mbir la moo xam ne lu ñu bëgg la, lu ñu nangu la, muy loo xamante ne bi itam loolu day wane rek kawe gi nga xamante ne bii sunu sëñ bi teg na leen fa, ba tax mu doyloo leen, wóolu leen, ba jaxasoo gi ci fànn ak yépp demee noonu yi. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla jëf yu baax yi nga xam ne yéen a ngi koy jëf ci biir yoon wi, pas-pas bi nga xamante ne bii làmboo ngeen ko, ak nii ngeen taxawoo njabootu Sëriñ Tuubaa gi, nii ngeen taxawoo yoon wi, ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci biir yoon wi, sëriñ bi tax ngeen koy def, mu nangul leen ko te fay leen loo xamante ne bii dana kawe seen njort. Sëñ Maam Thierno nga xam ne njabootu soxna si ki turu sëriñ Modou, ñëpp am nañu mbégte mu rëy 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 ci bis bii, am nañu mbégte mu rëy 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 ci seen taxawaay. Te la taxoon ñu sëñ bi tànn loola, bi ngeen dikkee jàpp naa ne rusloowu leen ko, ndax seen taxawaay matale na. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di sant itam nag sëñ Issa mi nga xam ne moom def waxtaan wi, di sant sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne at mu nekk bis bi ñoo koy ànd, moom itam léppam di soxna May, ndax ci kenn ku ne xam na ne soxna May mu sëñ Modou Fadi Xari nga xam ne ci jëwriñu soxna si la woon, moom mooy waajuram bu jigéen ak sëñ Modou Habib bu sëñ Abdoulahi. Kon sëñ Cheikhouna itam ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, sa taxawaay rafet na lool. Waxtaan yi ñuy def ci ñi ko njëkk a tàmbali nga bokk, ci njëkk am ay xalaat nga bokk, thème yeeg lépp xañ na dem nañ ba jot gi mayeetu ko, waaye lu ci nekk sa tàng ci daan def saa su nekk, ba xañ na gone mën ko defal seen bopp nga bàyyi leen ko. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Loolu dama ko rek sama tur, di wax ci turu Baye Cheikh, di ko wax ci turu gone yépp, ndax xañ na ñun ngay jonjool ci fànn googu, ñu ci ànd liggéey, ñu xam sa taxawaay bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy taxawal. Di dellu di sant sëñ Issa, di sant itam sëñ Abo Bousso, moom itam nekk fi, sëñ Jamil, mais ñi ngi sant daal képp koo xamante ne bii, sëñ Mourtala, ñi ngi sant képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci lii nga xam ne ñu ngi koy def, muy jataayi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci Laylatul Xadr bi. Jubluwuñ ci lenn rek lu dut wax nañ ko léegi ci kaw, soxna si weeru koor day ab cëram, ndax ci weeru koor ci la feeñ jamono, muy ci juróomi fan ya. Tànn weeru koor ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu di guddig Laylatul Xadr. Kon weeru koor bu dikkee, mbooleem Sénégal kenn ku nekk di ko dundal ak njabootam, jaadu na, yel na, rafet na. Ñoom itam na ñu bay ci seen waar ba mat sëkk ngir delluñ ci kër soxna si, ngir toppandoo ko ca na nga xam ne noonu doon liggéeyale waajuram wa. Moo tax ñu tànn conférence yi, at mu nekk liñ ciy def dana ëpp 10, yi ci rajo yi lay dem, yi dem ci télé yi, yi dem ci site internet yi. Du bokk nag ak li nga xamante ne mooy jëmmi bisu Laylatul Xadr bi. Te at mu nekk itam ñu tànn kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi tudde ko ko, ci njabootu sëriñ bi tudde ko ko.
Tànn kenn itam ci njabootu sëñ ba tey, waaye ci taalibe yi, ci seex si, ci kilifa yi nga xamante ne bi ñoom ñoo xàll yoon wi tudde ko ko. Kon loolu mooy jubluwaay bi rek, lépp ngir dajale njaboot gi, lépp ngir rafetal, lépp ngir yaatal. Xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la, te kenn ku nekk am nga ci cër, te li nga xam ne mooy yéene sëriñ bi, kenn ku nekk la nga xam ne mooy ci sëb cër, ñu jox la ko mat sëkk te dara du ca manqué. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di leen baalu àq nag ci guddee gi. Ñu ngi ci weeru koor te xam naa ne coono ngeen toggoo bari na, waaye sant nañ daal, gërëm nañ, te ak cant moom mënut weesu cant. Kon sëñ Maam Thierno, boo demee nga wax ñu loolu sëñ Baara ne ko suñu xol sedd na guy, sant nañ bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.